Cey sama gaay yi, mbiri góor jigéen ak compagnie gi nga xam ne ñoom ñoo lëkkaloog Pape Cheikh Diallo, waaye nag rawatina kii di tailleur bii di ab maître bu mag di Xaadim Sëy. Xaadim Sëy de ay mbiram daal, ginnaaw bi nga xamee ni teg nañ ko loxo, ñoom enquête kat yi nee nañu mbir ma moom weesu na lool fañ ko yaakaare woon ni mbir mi daawulee ñaay ba jéggi dayo. Ci noonee rek ñu gis ni waajoojee nga xam ni moom mooy Xaadim daal, loxo ba daa taq rip rip ci ab réseau clandestin boo xam ne fi ne nii daal ñu ngi leen di jàpp benn par benn. Ñoo ñee si ñi nga xam ne ñoom la ñuy dut baaraamu tuuma ci wàllum ngóor jigéen ni jàpp nañ ci ay doomu aadama, te ñooñee nga xam ne daan nañ leen jàpp kenn weddiwu ci. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy takk der ya nag liggéey ci liggéey bu am solo di rek seede yi nga xam ne tukkee na ci ñi nga xam ne daal jot nañu leen teg loxo ci mbir moomee. Waaye nag ñu gis ni rek am na yeneen i réseau yoo xam ne daal dañoo lëkkaloo ngir mën di def ñaawteef yooye nga xam ne bokk na ci di dugal xale yi ci wàllum ngóor jigéen, leen jaayloo seen bopp, rawatina nag wàllante feebaru sida teg ko ci tayeef muy aw teef fii ci réewum Sénégal. Waaye nag li nga xam ne moom mooy réseau boobee ñu ni rek fi ne nii daal nee nañu li ñu jàpp nag la des ndar moo ëpp fuuf kaaw teef. Mbiri Pape Cheikh Diallo ba léegi ak i ñooñam, l'enquête ba wéy nag di wulee ñaay ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dinay indi beneen rebondissement ci ginnaaw bi ñu tegee loxo kenn ci nga xam ne dafay liggéeyee foofee ci Centre national de transfusion sanguine fii ci réewum Sénégal, di bërëb ba nga xam ni la ñuy saytoo wàllum deret. Kookee nga xam ni moom mooy médecin boobu daal, ba ñu ko tegee loxo muy jéem a xaru, nee nañu antuwul. Enquête kat yi nag nee nañu heureusement daal dinay mucc ak bakkanam. Ci loolee sax ñi nga xam ne ñoom ñooy enquête kat ya nee nañu sax li nga xam ne moom la ñuy njort ci moom, ci loxoom dafa dugg lool ci li nga xam ne moom mooy benn association boo xam ne daal association de malfaiteurs la, muy ay mbooloo yi nga xam dañoo dajaloo di defi ñaawte, muy ay tuuma yu doy waar yoo xam ne teg nañ ko ci ndoddam moom médecin boobee di wàllum ngóor jigéen, waaye nag di sëyante ci seen biir di def yëfi mala. Waaye nag li nga xam ni moom mooy dossier boobu di ab dossier judiciaire bu diis gann, ñu mën cee nemmeeku benn waajuy liggéey ci Senelec Mbàkke, jàpp ci ab jàngkat, waaye nag jàpp ci ay artiste ak animateur. Musiba naaru laay xew ci Tambacounda, muy accident bu metti bi nga xam ne daal daan nay rek dox ci diggante benn moto Jakarta ak benn dawalkat. Loolee sax tax ba ki nga xam ne moom mooy moto Jakarta boobee ki ko doon dawal daal di ñàkk bakkanam. Ñu ne accident boobee ki nga xam ne moom mooy ab dawalkatu Jakarta daal moo ci ñàkk bakkanam ca anam bu doy waar, ci ginnaaw bi nga xamee ni dafa nërmeelu ba ko oto bi mbëkkee, muy xale bi nga xam ne daal amul urul 17 at. Ñu ni xale boobee ay atam ndaw na lool ngir mën a dawal li nga xam ne moom mooy ab wota. Ñu ne rek xale boobee ab apprenti chauffeur la, ni loolee nga xam ne mooy wota ba daal amul woon droit dawal ko. Ci ginnaaw bi nga xamee ne loolu am na nag, ñenn ñi fekkee woon mbir ma rek seede ni mbir ma daal foo natt rek dayoo ba weesu na fa, ni rek accident bi daal metti na ba yegg ci lool. Suspect ba nag daal nañ koy placé en garde à vue ci li nga xam ni moom lañ koy toppee, bokk na ci rey doomu aadama donte sax tayu ko. Waaye nag autorités yi ubbi nañu ab l'enquête ngir mën a xam circonstances yi nga xam ne moo waral musiba boobee ak li nga xam ne moom mooy responsabilité ku nekk ci ñoom. Ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkk ci bërëb boobee di wax ne rek foofee nga xam ne moom mooy bërëb boobee di Tambacounda daal ñàkk na lool wàllum contrôle ci li jëm nag ci moto yi nga xam ne daal ñi ngi circuler ci gox goxaat yi. Musiba bi daal daal na leen di yee rek beneen bi nga xam ne daal muy wàllum kaaraange gi nga xam ne nemmeeku nañ ni tumranke na lool ci tëli bi foofee ci région ba. Réseau bu mag jëm ci wàllum trafic la ñu jàpp foofee ci Kidira, di ay produits yoo xam ne daal du produit yu doy waar la, muy force de sécurité yi nga xam ne daal nañuy liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañu loxo benn cargaison boo xam daal dafa fees dell ak ay produits chimiques foofee ca Kidira, ci lu toll ci 400 kilogrammes cyanure la ñu gis ak 250 kilogrammes zinc. Loolee sax ñu daal di koy jàpp ci opération boobee. Produit boobee ñu ni rek mu nga jógee foofee ca diwaanu Kaay, waaye nag ñu ni rek ñu ngi ko jëmale woon foofee ca fa ñuy wutee or te di ko nëbb. Ñetti nit nag ñu daal di leen ciy teg loxo, daal leen transféré foofee ca Tambacounda ngir mën a xóotal l'enquête boobee jëm nag ci wàllum produit yooyu xam ne teg nañ ko loxo. Yeneen ñaari nit nag ni mër ni may ñu leen di wër boobu ba tey, ci ginnaaw bi nga xamee nag ñoom force de sécurité yi nemmeeku nañ ni daal nañ leen soxla te mu jàmp lool lu jëm nag ci wàllu l'enquête ba. Autorité yi di gis ni rek lii ab réseau la boo xam ne daal bu mag a mag la nekk ci digg yi dox suñu digganteeg yeneen i réew. Enquête ba nag ñu ngi koy wéyale ngir mën rek daal di démanteler lépp li nga xam ne rek lëkkale na ñi nga xam ne ñooy defkatu ñaawteef yooyu. Tension bu métti ci wàllum koom-koom la ñu nemmeeku, loolee sax lalu ci grève bi nga xam ne transporteurs yi daal nañ koy def, mu rek perturbé rek lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi. Waaye nag ñoom commerçant yi mer ba futt daal la ñu def ci ginnaaw bi nga xamee daal nañu signalé ni rek léegi nga xam ne moom mooy yenn ci produit yi nga xam ne dañ koy soxla, rawatina nag ci yi nga xam ne moom la ñuy duppee première nécessité foofee ca marché ba, ñu ni tumranke na ko lool. Waaye nag li nga xam ne moom mooy prix ya nag daal dinañ leen rek yéegal ba mu yéggi dayo. Crise bi nga xam ne daal nañuy remmeeku ni rek fi ne nii mi ngi yor di raam jëm ci ñag bi, jëm nag ci wàllu approvisionnement. Waaye nag li nga xam ne moom la transport yi di laaj moom mooy condition de travail yi gën, ñu wàññi lool li nga xam ne moom mooy njëgu exploitation yi. Di ñaan autorité yi nag ñu ubbi ab langu waxtaan jëmale ko ci mbir moomee ngir mën a rek trouver ay solution. Situation bi nag ñi ngi koy bàyyi xel lool, waaye nag li nga xam ni moom moo xew rek moom mooy commerce national bi daal dinañ.
Taga témbe. Jéyee ju metti am foofee ca diwaanu Sédhiou, 75 nit daal ñoo gaañu ay gaañu yu metti ci ab lakk gi nga xam ne xew na foofee ca retrait de flambeau boobee nga xam ne daal muy rek jëm nag ci wàllum indépendance, muy rek retraite au flambeau bi nga xam ne daal daal dinay jur musiba jamono ji nga xam ne daal festivité indépendance ña ngi koy waajal. Ay torche yi nga xam ne daal daal dinay daanu rek jur lakk gu metti ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ñoom askan woowee mbooloo ma daal dinañuy tiit pëccëxoo, takk-takk gi dag daal di yokk jéggi dayoo ba rek daal di gaañ ay doomi aadama yoo xam ne gis nañ ni rek toll nañ ci 75. Waaye nag suñu sukkandikoo ci autorité sanitaire yi locale ya, ñi nga xam ne ñoom ñooy victimes yi daal nañ leen yóbbu ca gaaw gaaw ga foofee ca hôpital régional bu Amadou Tidiane Ba ngir ñu daal di saytu seen wér-gu-yaram. Ñu gis ni rek ñenn ci ñoom daal dinañuy lakk-lakk gu méttee métti boo xam ne foo ko natt weesu na ko. Loolee sax li ko waral moom mooy pëccëxoo gi nga xam ne ak buuxante bi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko ci bërëb boobee. Ab l'enquête ñu ubbi ko ci nag ngir mën a xam responsabilité musiba boobee nga xam ne daal nemmeeku nañ daal jur na fitna foofee ca bërëb ba. Tax na ba nga xam ne moom mooy retraite flambeau ba sax ñu daal di koy dakkal ca saas ya. Feetu indépendance ci réewum Sénégal ak mobilisation bu rëy bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci diwaanu Thiès. 4 avril ci diwaanu Thiès daal dinay mobiliser lépp lu jëm ci wàllu autorité civile, militaire ak diplomatique ci ambiance boo xam ne daal foo ko natt weesu na ko. Mbooloo ma yëpp daal di teew, foo sànni mbartu mu tak ay junniy junniy citoyen daal di assister nag défilé bi nga xam ne ci avenue Caen. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy l'armée ba nag daal di wane seen équipement yi nga xam ne méngoo na jamono lool, waaye nag nekk équipement yoo xam ne yu xarañ la. Li nga xam ne nag moom moo jëm ci formation ak discipline daal ñu nemmeeku ni président ba moom daal dina ci insister. Waaye nag li nga xam ne moom la ñu gën a bàyyiloo xel mooy bennoo gi nga xam ne war nañ koo bennoo ci réewum Sénégal, waaye moom suñu bopp ci bépp fànn. Li nga xam ne nag moom mooy président gabonais boobee teewaayam di renforcer rek lu jëm nag ci dimension diplomatique bi nga xam ne événement bi daal dina koy am. Autorité locale yi nag gis ni rek li nga xam ne mooy défilé boobee daal ñu ne rek dafa mujjee ala dawme, macha Allah, ci ginnaaw bi nga xamee ni nemmeeku ñu ci benn pëccëxoo, waaye nag amul benn cambal cambal. Édition bi daal ñu nemmeeku na bokk na ci édition yi gën a am succès ci wàllum organisation ak ci wàllum symbole. Défilé 4 avril ba léegi ci diwaanu Thiès, ñun nag défilé bu impeccable la ñu am bu ñu sukkandikoo ca njiital réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moomee nga xam ne daal dinay présider cérémonie de clôture défilé militaire ak civil fii ci diwaanu Thiès. Moom rek wax na ni défilé boobee daal défilé bu impeccable la, maanaam amul leen luñ ciy laam-laamee ni lépp baax na ci plan yëpp, wàllum organisation, wàllum discipline. Ñu gis ni rek secteur yëpp daal nañuy nemmeeku ni daal lépp rafet na. Force de défense et de sécurité yi daal nañuy wane rek li nga xam ne moom mooy wàllum professionnalisme boo xam ne daal foo ko natt weesu na ko. Chef de l'État di wax ni rek li nga xam ni moom mooy décentralisation défilé bi daal mi ngi rek jëm ci wàllum fête nationale bi, naka la ñuy fexe ba yaatal ko ci yeneen région. Fi nga xam ne moom mooy Thiès nag dañ koo taamu ci ginnaaw bi nga xamee ne daal Thiès am na taarix bu am solo, waaye nag nekk nag zone bu stratégique ci biir réew mi. Président Gabon ba daal di fay teew nag, muy kookee nga xam ne moom mooy Brice Clotaire Oligui Nguema, moom nag daal dinay rek wane li nga xam ne moom mooy cofeel ci mbir moomee, waaye nag daal di feddali kóllëreem ak réewum Sénégal. Loolee sax mën a dooleel lool dimension diplomatique bi. Président bi nag daal dinay wax ni rek li nga xam ne moom mooy préparatif Jeux olympiques yi daal lu ñu ñeel la te yitteel ñu jëm nag ci Jeux olympiques de la jeunesse Dakar muy atu 2026. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñuy revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom moom jàmm te doyu ko dara mu tas ko ci àdduna wërngal képp. Ñuy wopp, Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu ci seen activité. Ñi nekk ci ay tolof tolof tamit, suñu borom teggi leen ko, dina xamal ni jàmm bi ni sa ngëm toll rek la say nat di toll. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax bonjour, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañ ko yendoo ci jàmm, Yàlla def ñu fanaane ko ci jàmm ëllëg incha Allah ñu toog di ko waxtaanee. Mbokk yi ak xarit yi, ci ginnaaw bi nga xamee ne def nañ suñu revue de presse, aada woon nañ ko, dañuy jàll rek ci suñuy actualité des faits divers. Laataa ñuy jàll nag ci suñuy actualité des faits divers, ñu nuyu ki nga xam ne moom mooy Bigué Diaw. Bigué, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk sebi, di leen ñaanal jàmm. Bigué, naka fête bi, indépendance bi, noo leen ko dundee? Pape Cissé, maa ngi lay nuyu, Ndiaga Mbuub, waaye nag sama doom baay Yelli Fall waalo waalo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ki nga xam ne moom mooy Serigne Ña, moom ñangeen bi, maa ngi lay nuyu bu baax. Omar Ndaw, noonu laa koy nuyoo moom tamit. Waaye tamit di ñaanal ki nga xam ne moom mooy Mor Ndiaye, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu képp koo xam ne rek mi ngi ñuy topp. Xel dem ci ñi nga xam ni moom mooy par exemple Mourtala Diaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ali the English Club 2078, mën nga préciser su ko defee nag ma ciy jaar. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, en tout cas di la remercier aussi, di ñaanal ñëpp jàmm. Xaadim Diop, noonu laa koy nuyoo, waaye tamit di nuyu ki nga xam ne moom mooy Maguette Niang, defe naa nuyu woon naa ko. Mor Ciss, maa ngi koy nuyu bi Mor Ciss. Donc maa ngi gis Mor Ciss, Muchas gracias hermano, loolu la bind. Muchas gracias Thio, macha Allah. Teneen Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Jaara Sëy, maa ngi lay ziyaara bu baax a baax, di kontaan ci ànd bi ak kóolute gi. Noonu laay nuyoo nag Ana Fall foofee ca diwaanu Cambérène, di nuyu Mami Fall ak képp koo xam ne rek en ce moment mi ngi ñuy déglu, di ñaanal ñëpp jàmm, mbokk yi.
Li nga xam ne nag moom la ñuy tàmbalee, mbokk yi, moom mooy rek jëm nag ci suñuy actualité des faits divers, muy ca diwaanu Ndar. Dañoo gis ne rek lu doy waar moo fa xew ci ginnaaw bi nga xamee ni transporteurs yi dañoo grève. Ñu gis ne rek am na mbir mi nga xam ni xew na foofee ca diwaanu Ndar, muy rek benn bis boo xam ne daal dañ ko tojate tojate ba mu ma ba maara day taali, muy benn bisu macha Allah boo xam ne daal ci guddi gi la xale yi jug, moo xam xale wala mag, waaye daal fekk nañ ni daal bis ba tojate nañ ko, muy transport bi nga xam ne moo tudd transport macha Allah, di ab compagnie. Bis boobee nag daat nañ koy toj ci guddik alxames jàpp ajjuma foofee ca Ndar. Directeur société ba nag, Sidi Ahmad Samb, moom nee na rek li nga xam ni moom mooy pare-brise ya, kenn ci yenn ca oto ya toj nañ ko, waaye nag muy ñi nga xam ni mooy oto bi nga xam ni sax surtout moom moo gaare woon foofee nga xam ne moom la ñu tuddee Maison de l'Île, moom toj nañ ko ci ay xeer yoo xam daal dañ ko sànni. Loolee ñu ne mi ngi am ci diggante ci booru 4 heures du matin. Loolee sax tax ba ki nga xam ni moom mooy dawalkat bi daal di koy nemmeeku ci ginnaaw bi nga xam ne moom ma ngay préparé ngir xëy 7 heures. Mbokk yi, lii doy na waar, yàq gi moom ëpp na, ndax ki nga xam ni moom ab père de famille la, dafa doon rek taal bis ba ngir jëm Dakar, waaye nag bis ba mujj koo taal ndax dafa ñëw fekk ñu tojote ko. Bu ñu sukkandikoo nag ci gardien ba nga xam ne moo nekkoon ci bërëb ba, muy rek gardien bi moom, bi ñu ko laajee, dafa ni moom dégg na ay bruit yu fort ci guddi gi, waaye nag ndeysaan yorul ngànnaay, ab yet la yor, ab soufflé. Waaye nag mbokk yi, li nga xam ni ñoom ñoo def mbir moomee, jamono ji gisaguñ leen, waaye nag ñi ngi xool yan moyen la ñuy utiliser ngir mën leen identifier. Ci jamono ji nga xam ne ñi ngi def mbir moomee nag, ñàkkul ni caméra de surveillance wala ya ca law, waaye nag li ci mënti am rek moom mooy xeer yooyu ñoom ñooy toj li nga xam ne moom mooy rétroviseur bi ak verre sécurité yi ak li nga xam ni moom mooy yeneen yi bagage ci biir. Waaye nag loolee sax tax ba bis boobee nga xam ni moom la ñu yàq daal di nekk sur place, mënu mujjul dem. Ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy yàq koogee, direction macha Allah di macha Allah transport dañu war a déposer benn plainte contre X ci commissaire bi nga xam ne moo nekk foofee ca bërëb boobee nga xam ne moom mooy commissariat central bu Saint-Louis. Ci noonee la jógee fa mu foofee ca police, dem ca brigade bu gendarmerie, dem ci commandant ba, daal di def plainte am foofu. Force de sécurité yi nag ñoom dem nañ ba ca bërëb ba ngir mën a def li ñuy tuddee nag ci ab constat. En tout cas ci fajar gi dem nañ daal pour mën a def constat d'usage ngir mën a nag ubbi enquête. Ci enquête boobee nag nee nañu dara ñoru leen lu dul identifier ñi nga xam ne ñoom ñooy responsable yi def jëf ju ñaaw ji. Si di Ahmad Samb ba léegi di wax ni rek li nga xam ni moom la ñu def daal ñaaw na lool. Mbokk yi, moom kii ku ko ñaawluwul rek yaakaar naa dañ ko deful sa alal. Di wax ni rek mbir mi mi ngi nee na moom Sidi Ahmad mi ngi wax ni rek dafa lié lool ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum secteur transport bi nga xam ne jamono ji dañoo nekk ci grève. Di wax ni rek li nga xam ne moom mooy compagnie am, nee na moom compagnie bi nga xam ne ñoom ci la ñu bokk, nee na amul benn lien wala boog affilié wul ak benn syndicat. Waaye nag loolu nga xam ne moom mooy seen choix, moom mooy bañ a suivre benn mot d'ordre grève. Loolee sax tax moo ñuy liggéey. Donc ñu ni ñoom nag du ñu mës a reculer ci li nga xam ne moom moo leen dal, du tee ñu continuer di liggéey, ni du ñu rek topp benn syndicat. Directeur bi di wax ni rek li nga xam ne moom la bëgg a maintenir rek moom mooy foofee nga xam ne moom mooy Saint-Louis ak Dakar, ñu mën ko assurer ak li nga xam ne moom mooy usager yi. Waaye nag foofee nag ca diwaanu Ndar moom ñëpp ñaawlu nañ ko. Ci noonee sax lay lancer appel ci autorité étatique yi ngir ñu jël seen responsabilité ngir mën a nag garantir yenn ci sécurité yenn ci transport yi nga xam ne grève ñu ak li nga xam ne moom mooy seen outil de travail. Suñu nee outil de travail nag, bis yi moo tax ñuy wax. Mbokk yi, muy mbir mi nga xam ne doy na waar, duñ ñu guleet nag, ndax gis nañ ko ci fan yi weesu, muy rek bisu aftu yi nga xam ni tojoon nañ ko. Muy mbokk yi loo xam ni kenn du ko rafetlu, ndax fi ne nii secteur transport bi ñuy grève, suñu mbokku chrétien yi li ñuy wax moom mooy normalement waroon nañ sax dakkal grève bi ba li nga xam ne moom mooy seen feet yi weesu.
Defuñu ko. Waaye nag ni nga xam ne noonu la grève bi tamit impacté secteur bi, dem ak dikk bi dafa doy waar ba ci 4 avril bi ñëpp daan nañ koy ràññee. Mbokk yi, liñ koy tëjee rek mooy mbiri Pape Cheikh Diallo ak médecin bi nga xam ni mi ngi wuyoo ci turu M Gueye. Moom daal nañ koy yóbbu kaso ba, muy benn médecin bi nga xam ne mi ngi liggéeyee foofee ci CNTS. Moom nag liñ ko jàppee mooy mbiru dossier bi nga xam ne moom la ñuy tuddee dossier Pape Cheikh Diallo wala affaire Pape Cheikh Diallo. Médecin bi di wuyoo ci turu M Gueye, nee naa leen yóbbu nañ ko nungu siin. Li ko waral nag, mbokk yi, bëri na. Docteur bi nga xam ni moom mooy docteur M Gueye, nekk agent service centre national de transfusion sanguine di CNTS, dañ ko placé sous mandat de dépôt ajuma ji. Ki ko def nag moom mooy juge d'instruction bu premier cabinet près le tribunal de grande instance de Pikine Guédiawaye, ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy wéy di def. Kookee nga xam ne moom mooy waa kër docteur ba nag, li ñu koy toppee bokk na ci ay événement yoo xam ne dafa tegaloo non seulement, waaye nag doy waar ba jéggi dayoo, di ay musiba naaru lay, di ay jëye, di ay mbas yoo xam ne daal ñoom dañ koo teg askan wi. Moom nag ña ngi ko jàppee foofa ca aéroport Blaise Diagne, muy AIBD. Muy mbir mu doy waar, di ab médecin bi nga xam ni ci ginnaaw bi nga xamee ni mu xam ne xel ni dañ koy wër, nee nañu dafa bëggoon a jaxasoog nit ñi rek ni mër. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi bàyyiwuñu ko ci. Loolee sax tax ba ñu teg ko loxo. Waaye nag mbokk yi, médecin bi nga xam ni da doon jéem a daw laata ñu koy jàpp, mbokk yi, fi ne ni daal dafa nekk ci guddi gu bët setegul, ndax biñ ko jàppee da doon jéem a naan ay garab pour xaru, maanaam pour bañ a wax li mu xam, wala boog pour bañ a wane fi mu bokk, wala ak yeneen ak yeneen. Waaye nag lu ci mënti amit, mbokk yi, lii tey na xel de. Ci noonee lañ ko hospitalisé urgemment foofee, daal di koy jéem a yóbbu sauvetage nag. Bi ñu ko yóbboo sauvetage nag, fi ne nii mbokk yi, xibaar bi nga xam ne jot nañ ko mooy waaja fi ne nii dellu si na ak sagoom. Noonee sax lañ ko xool ñoom brigade de recherche bu Kër Massar ba seppali ko ni ko yow daal foog ñu wéyale enquête bi. Enquêteurs yi nag bu gendarmerie bi daal nañuy dajale lépp luy indice wala yoo xam ne daal mën nañ koo lëkkale ak moom ngir mën a poursuivre waa ji ci wàllum mbooloo mi nga xam dañoo dajaloo def ay ñaawteef, wàllum góor jigéen. Waaye tamit dossier bi nga xam ne dafa mel ni dafa gën a yaatu nag, ndax dafa weesu Dakar, génn Dakar, yegg ba Ndar, weesu Ndar dem Mbàkke, fa dëkk yu bëri en tout cas, ba ci Thiès ak Kaolack ak fépp en tout cas ci Sénégal. Fi ne nii daal moom dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla musal ñu, ndax dossier bi fi ne nii yaatu na ci localité réew mi. Ci noonee sax lañ jàpp ay yeneen suspect ci ginnaaw docteur Guèye. Gis ni beneen waaj daal nañ koy teg loxo ak keneen koo xam ne daal tegaat nañ ko ci loxo. Moom daal bañ ko jàppee, jàpp nañ yeneen i nit, muy ñetti nit yoo xam ni jàpp nañ leen. Ñu gis ni rek ñaar ñooñu ñu mujjee jàpp, kenn ki nee nañu mu nga doon mu nga dëkk ña nga dëkk Medina, kenn ki ñu ngi ko fekk ci biir restaurant bi, waaye daal di koy jàpp ci kanamu baayam bi ko jur ak ay kiliyaanam. Ci noonee moom waa ji daan nañ koy placer sous contrôle judiciaire. Waaye nag ñooñee magistrat ba moom moo joxe ndigal li ci ginnaaw bi nga xamee ni daal nañ koy wéyal. Waaye nag enquête bi yamul foofu mbokk yi, dafay gën a yokk, di gën a wulee ñaay, di gën a doy waar, di gën a daw yaram, waaye tamit di gën a dangereux, noonu nañ ko waxee noonu. Ndax région de Touba ak Mbacké jàpp nañ fa benn agent technico commercial bu Senelec, AD Ndiaye lay wuyoo. Moom daal nañ koy garder à vue, mais garde à vue bi dañ ko prolongé, war koo présenté nag ki nga xam ne moom mooy juge bi semaine bi nga xam ne moom la ñu jëm. Waajee nag nga xam ne moom la ñu teg loxo, moom daal nañ koy identifier ci ginnaaw bi nga xamee ni exploité nañ techniquement benn téléphone, muy téléphone ki nga xam ne moom As Jonn. Waa ji moom daal nañ ko ci cité, waaye nag ñu localiser ko foofee ca bitik capital ga. Loolee sax di mbir mu doy waar, waaja teg nañ ko loxo foofee ca diwaan ba. Waaye nag li nga xam ni moom moo doy waar mooy affaire bi dañ cee boole ay personnalité publique, ay cadre administration. Loolee sax tax ba mu jur coow, ñëpp di ko waxtaanee. Waaye nag investigation yi, muy enquête ba, dañ koy xóotal ngir mën a identifier Ñëpp ñi nga xam ne rek dugal nañ seen loxo ci réseau boobee, muy réseau bu daw yaram, réseau bu doy waar, waaye tamit di réseau bi nga xam ne daal fi ne nii li lënt ci bopp doomu aadama yi mooy dëgg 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 ñan ñoo nekk seen ginnaaw ak lan moo leen taxoon a jóg ca dëgg-dëgg. Muy mbir mu doy waar, mbokk yi, di mbir moo xam ne fi ne nii kenn waratu ko café, kenn waratu ko waxtaan ci plateau di ree, ndax dafa sérieux, dafa sérieux ba sérieux fu mu yam. Donc mi ngi noonu, mbokk yi. Kon lii la ñuy indiloon, moo doon suñu actualité des faits divers. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Allez, passer une très belle journée. Merci beaucoup.
Di leen ñaanal bonne journée dominicale.